قد قال موسى قادم القديم لمن أبى تقدم القديم يا زائل أنصر بتحسيم يوم خروج شيخنا القديم.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki site internet Daaru Marnaan TV, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci seen studio Tawfekh, di leen jaajëfal, di jaajëfal sunuy téléspectateur ak sunuy téléspectatrice, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen site bi di Daaru Marnaan TV, rawatina seen émission bi nga xamante ni moo di pencum taalif, di pencum jàngkat yi, ngeen baaxoo di ko ànd ak Bàcc Massamba Gadiaga, Mor Kan ci caméra bi, Abdourahmane ci réalisation bi. Bu ko defee nag, tey jii xam ngeen ne sunu gan ni ngeen ko waxoon rek ci annonce bi ngeen doon dégg fan yépp, muy Serigne Mame Thierno Gueye Samba Wade, di jàngkatu xasida, waaye itam di roy Samba Wade mi nga xamante ni ku ne xamoon na ko ci kër borom Daaru Muxti. Tey jii ñu fas yéene seq ak moom ci njàng mu am solo, waaye nag ànd ak ay laaj ak ay tontu. Kon xam naa rapidement rek ñu jox ko mu daal di nuyoog ñi nga xamante ni ñooy siifur site bii di Daaru Marnaan TV, door a dugg ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Mame Thierno.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Sëriñ Massamba. Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak képp koo xam ni toogee na jataay ci jataay maam borom Touba yi. Di ko ñaanal Sëriñ Abbas Mbakke ak njabootu borom Daaru Muxti yépp, di ko ñaanal xalifa sëñ Cheikh Awa Balla, Alhaaji Maam Thierno, ak sama buntu ci kër sëñ Cheikh Awa Balla muy sëriñ Xatiix. Waaye di ko ñaanal tamit sama xalifa maam sëñ Mor Baraan Gueye muy sëñ Cheikh Lamine Gueye Kalsaan, ak waa Touba Battal ngay tàggaar, ak askan week xarit yeeg soppeek am di jàmm yeeg mbokki taalibe bi yépp, waa kër sëñ Ateex. Di jël sama nuyoo di ko teg ci loxob sëñ Mahfous sëñ Ateex, mu jotal ma ko ci njabootu kër gi ñëpp. Jërëjëf.
Sëñ Mame Thierno Gueye, jërëjëf ci nuyu yu am solo yooyu noonu. Waaye sëñ Mame Thierno moom, fan la juddoo ak fan mooy cosaanam? Ndax Touba nga juddoo?
Sëñ Maam Thierno nag moom juddoowul Touba. Man maa ngi juddoo fu ñuy wax Fatick. Mais maa ngi yaroo Battal ci région, ci côté Sagata. Foofu la sëñ Maam Thierno yaroo. Après nag maa ngi màggee Touba à 1994 lan jógee Battal ñëw Touba. Fi laa màggee, waaw.
Lan moo tax ñu naan sëñ Mame Thierno Gueye Samba Wade?
Waaw, sëñ Maam Thierno Gueye Samba Wade de, xanaa njàng mi ni jàng ci xaside yi di yëkkati daaju Baay Samba Wade, loolu bokk na ci, ak sama waa ji Seydina Aliou mi bokk na ci ñi ma ko daa maam daal nit ñi ñoo ma ko tudde ci njàngum Baay Samba Wade mi, ci la ma ko nit ñi demee ba di ma woowee Maam Thierno Samba Wade.
Seydina Aliou Sène mooy manaseeram. Ci kanam tuuti, incha Allah rabbi, danañ seq ak moom ci laaj ak ay tontu. Mi ngi ci studio bi. Kon xam naa rapidement rek ñu àndandoog sëñ Maam Thierno, déglu ko tuuti mu yëkkati ba ci kanam ñu dellusiwaat ci waxtaan wi. Kon bismillah, sëñ Maam Thierno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. شقى له رب الحرس أحمد حبرا بحرمة أسم الخير من ماء كوثرا. سقى له رب الحرس أحمد حبرا بحرمة أسن الخير من ماء كوثرا. أفاه جميع الفحل من كل جانب بحرمة آيات إلهي وسورا. تدفه من جنات حدن وما هوى وفي الكرسي والفردوس من ماء كوثرا. هدما توبا ثم دار سلامه ودار نهيم يا إلهي يدم بسرا. أدم توبا توبا ثم دار سلامه ودار نهيم يا إلهي أدم بسرا. سقاه بأن لا إلهي ببسملة بماء ولم ثم أصلا وحمرا.
Bi hurmati usnil xayri alin wa sahbihi Abu Bikrin Siddiqu Faruqu Humara. Bi hurmati usnil xayri alin wa sahbihi Abu Bikrin Siddiqu Faruqu Humara. Bi hurmati zi nuurayni Usmaan Sulaya waaqi Abu Sibtayni Aliyun Haydara. Bi hurmati zi nuurayni Usmaan Sulaya waaqi Abu Sibtayni Aliyun Haydara. Bi hurmati Haasim summa Tahir wa Tayyib wa hurmati Ibrahim wa kulli nawara. Bi hurmati al-anbiyaa summa al-awliyaa wa atbaa summa al-ulamaa nasira. Bi hurmati Malik summa Shafi wal unafa wa Ahmadu sun Hanbalin saqahu bi kawsara. Afaa bi baytillahi summa almadinatihi wa fil bayti maqdisan summa albayti mahmura. Bi hurmati Tuuba summa daari mananihi wa daari salaami ya ilahi nawir abra. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Seex Awa Balla.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno Gueye, macha Allah, ci xasida gu am solo googu nga xamante ni moom nga ubbee. Lan moo tax nga njëkk koo ubbee moom xasida gi?
Waa xasida gi, maanaam jëmmi njàngum Baye Samba Wade, mën naa ne la dafa am lu mu symbolisé. Te ñun suñu image lépp daaru la. Te njàngum Baye Samba Wade tey ak njàngum magi bayti yi, daaru su fekkoon ab nation la, da nga naan lii mooy hymne bi, ndax foo ko dégg rek sam xel dem daaru. Te lii dafa doon lu am solo ci njàngum Baye Samba Wade, neexoon ci loolu nag. Daanaka fu may jàng moom lay ubbee moom, du fii rek, dama ko tàmm, samay programme yu ci ëpp bii lay ubbee moom.
Macha Allah. Kon xam naa ñoo doxal tuuti rek dugg ci biir xasida gi nga xamante ni nag dëgg-dëgg moom mooy maanaam wolofalu Maam Thierno Birahim, du moom nga waajale tey?
Waaw.
Waaw, d'accord, kon
Maam Thierno Birahim ak yeneen xasida ak lépp rek.
Yeneen yoo waajale tey.
Waaw.
Kon xam naa ñu ànd ba tey déglu tuuti wolofal te del siwaat ci plateau bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Jama mahat la Cerno fab xaqiiq booleeg sarihatu di saqimiiq mu yeesalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murid ya feto mel ni sultaan, tarbiya quartier ya fa toppan Bamba di jàngili jullit yi ñu yan ba ko weddi laajal Aliou Jeng fa baari la handoon ak Maam Ceerno dan jaari. Sëriñ Mamar Jabook Sëriñ Mor Penda, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Penda, Sëriñ Amar Fall Mbakke moo ko jàngal, jabal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Cheikh Moustapha ma dib xalifa, Ceerno ko jàngal ko kanawlem defa, jebal ko Aminatu Lo say nopp noppi ñi koy déglu te man ma fapp. Sëriñ Masamba Mbakke moo ko jàngal fa Daarul Manaan, moo ki rakam yàggal Alaaji Fallu nga woon fa Mbakke, Cerno ko matulil bi xayri sakin, dencal ko ndoom su tuddu Soxna Aysa saata jamalin moo di ji janafisa. Sëriñ Mama Roqaya moo ko jàngal, jebal ko taw ba ko kalam mam yombul. Seex Corok rakkam Seex Balla Coro jàngal na leen aslaf ñu dem doora berum. Sëriñ Matar Penda ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musa Sey. Sëriñ Madun Penda la Cerno jàngal, jebal ko doomi Seex Bamba yombul. Cheikh Modou Muxtar Diop du moo ko jàngal, jebal ko Soxna Buso moo ko yàggal. Sëriñ ma Banji Njaay, Sëriñ Modou Xari moo leen xamal sàkk na foore yu bari. Ñam jàngaloon fataxi Darul Manaan, mane su leen a lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sakkoon, ñooy tariloo donga ya ma fa nekkoon. Barke Borom Tuuba.
Xanaa yëgoo daaree Cerno sàkkoon, ñuy tariloo gon donga ya maa fa nekkoon. Jërëjëf sëñ Maam Thierno Gueye. Sëñ Maam Thierno, tey buñ bëggoon a xam say programme ci Touba wala sax Ak réewum Sénégal laay wax, ndax yéen jàngkati xasida ngeen, fu nekk ngeen di dem. Tey nga am ménagère bu ñuy wax, xam naa ci kanam dañ ànd ak moom, muy Seydina Aline Sène. Ku la soxla woon day jaar ci moom wala?
Waaw, ku ma soxla woon da ngay jaar ci Seydina Aliou. Waaye nag xam nga man maay acteur principal bi, man la nit ñi di gis. Des fois nit dina ma gis te xëy na du xam Aliou. Mu jot mu lijjanti ba am sama contact, jot ma. Bu boobaa dinaa ko booleeg Seydina Aliou. Des fois tamit xam nga li wax am des fois kilifa mën na maa jékki-jékki woo ma. Am maanaam am na yu bari yoo xam si daal pour lu ñuy dox di ko waxtaanee ci Seydina Aliou mi lay jaare. Mais tey am na nit ñoo xam ne dinañ jékki-jékki woo ma, waaye bala maa demee lu ma ci def dinaa ko ta yëgoo ak moom. Ba ci ñëw gi fii, dëgg la ci sëñ Mahfous la jaare, ñu ngi koy ñaanal bu baax, muy ko baax di sunu sëriñ di sunu lépp. Waaye la ca des mooy ban waxtaan wi naka lañ mën a kii ak fi moom, maa moom dañ ci doon waxtaan di ci weccee xalaat ba tey jii ñu ànd ñëw.
Sëñ Maam Thierno, ndax ku la soxla woon jaar ci Seydina Aline dafa am ay dafay sartanteeg moom ay prix da, maanaam da ngay fayeeku wala yow da ngay maye am ngont?
Non, commencé gul nag moom di fayeeku. Wax dëgg Yàlla, waaye moom Yàlla danoo boole maa ngi moom ñu yàgg. Ndax mën naa ni la maa ko féete ak mag gaa, waaye jàngandoo na école. Te ba léegi fa mu jàppoon bàyyiwul ba ñuy ànd booba lii commencé gu man sax boobu commencé gu moom njàng. Kon bu ñu demee tey ba lii am ci mu jàpp loola, coloré googu la ñuy dund tamit jaral ko lu ne te xeebul sama dara. Ndax tey suñ toogoon ma jékki-jékki jël sama téléphone def yëkkati dara tuuti ni ko Aliou déglul lii, da koy jox yitte. Teewlu ko, wax ma ca la ca nekk lépp. Son yi Baye Samba Wade da koy jaral mu def ko ci téléphone am di ko déglu mel ni ko koy répété comme jàngkat. Ngir su ma yëkkatee nit ki mënuloo ko corriger ci loo xamul. Ngir su ma yëkkatee mënu ma lii kat Baye Samba Wade léegi nangam nangam nangam. Loolu daal moom suñu borom daal boole na ñuy ànd, ñuy sant ñëpp, ñaanal na mu yàgg lool.
Di nga faral di bari ay programme fii ci Touba?
Waaw, Touba maa ngi fi amee programme bu baax a baax sax. Waaw.
Yooyu fanaane la wala ay am ngont lay doon?
Waaw, xam nga nag njàngum aw rajas moom ñaare ñaare moom njàngum kuréel ñoo yem. Néew na nga gis ko organiser ay jàngam ni jàng yi jàngkat rajas moo koy fanaane wala jàngkatu kuréel. Ñaare ñaare kuréel yi bu ñuy fanaane bis, seeni bisi bopp lay doon, ñoo xam ne ñoo ko defal seen bopp, wala bis yoo xam ne ñoom ci seen biir ñoom kuréelkat yi ñoo ko def di ko ku jàng jox sa morom. Bu dee rajaskat yi tamit ñaare ñaare ci bis yooyu, mais màggal goo xam te ne comme ni amee ci dëkk village yeeg yooyu, màggal yi at mu jot ñu ne sëñ Mara Seck wala sëñ Cheikh Diop Mbaye wala sëñ xam ngeen mooy jàng-jàng yi. Néew na nag moom ñu jànkatu rajas di ko fanaane. Waaye nag man am na dëkk bu ñu wax Mbayeen ci wetu Kabdo, sëñ Muxtaar Mbàkkeem sëñ Ateex moo fa nekk. Gàmmu gu jot maa leen koy fanaanee jàngal, mook sëñ Bas moom sëñ Ateex ak sëñ Muxtaar sëñ Ateex fa la ñuy gàmmu ba
Am nga ak jaxasoo yaa comme ñi nga tudd léegi, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Cheikhouna Mbaj wala sëñ Mara Seck, ñooñu ndax am ngeen ak jaxasoo lool?
Waaw, sëñ Mara nag laa ci njëkk a gën a jaxasool, ndax moom dama ko daa roy sax. Sëñ Mara dama ko daa roy ndax 97 laa ko njëkk a gis muy jàng, mu neex ma lool. Booba maa ngi jàng mais école, mais bi ma demee ba bàyyi jàng nag, suñu borom xiir ma ci njàng mi. Ah, ci laa gis benn awkatam boo xam sama jëwriñ ju baax, sëñ Cheikh Diagne. Ma ci moom laa topp di ko aw di roy Mara, di ko topp di roy Mara ba at mi Baye Samba Wade génne àdduna. Mën naa la ci année boobu laa commencé man di roy Baye Samba Wade.
Bi ngay roy Mara boobu da nga daan jàng-jàng aw?
Waaw, bi may roy Mara boobu dama daa jàng njàngum aw. Su comme ci jàngi daayira yi nii, wala sama wëlëre yi, wala sama ñu def ay ngont ca koñ ba, wala sama ndax boobu maa ngi ko boole woon nekk marché Ocass di jaay. Si naa Aliou mi marché Ocass lay jaayee.
D'accord.
Ma sama wëlëre yi ku ci am seen màggal yi dëkk yóbbu ma ngir ma dem barkeelu, noonu daal lañ doon kii yoon.
Léegi lan moo la marqué dëgg-dëgg ci Samba Wade ba tax nga koy roy, wala daajin wi ci marché bi da nga amut weneen façon daaj boo ko daajee ka ngay roy Samba Wade, wala lan moom nga gis ci Baye Samba Wade daal ba marqué la?
Waaw, Baye Samba Wade moom li ma ko royloo man sax xaw ma ko. Ay son booba mooy jamono yi band yi amoon, band yu njëkk yi am ay fil nii. Ci laa amoon ñaar, muy marché bi xaaj bu njëkk bi ak bu mujj. Ma commencé mu dem ba neex ma, xam nga rek boo nekkee ci mbir moom da ngay luqatu te xaw a sob tuuti. Ma nekk ci yenn saa su ma demee daayira booba concentré gu ma ci woon nii sax. Su ma demee daayira yenn saa yi Baye Samba Wade dama au lieu que ma toog rajas njàngum sëñ Mara, dama koy rajas njàngum Baye Samba Wade. Yenn saa yi ma jàng ko xasida ak Tanwiru Sudóor, wala ma jàng ko ajaabani xayru baaxin, yëkkati aw Mara Seck. Mais sama benn xarit bu doon def ay jàng daam ñam am moom tam danoo bokkoon di roy sëñ Mara Seck. Ma dikk programme bi tàmbaleegut te ma am fu ma waroon a dem, ndax dama daa def sax su ma demee bu dee ay jàng yoo xam sama mbokki jàngkat yi duñ koy def, bu dee jàng yoo xam si ne Aw ma fa aw ba na ñama fa gis daal pour ñu jàpp ci aw bi. Su ma yëkkatee aw, gis naa ne ñii du ma la ma bëgg, du ma ko am. Ma yëkkati Baye Samba Wade. Ci laa dem ba Cheikh Mbacke Jare, xam nga akasa sama doomu ndijaay la. Moo ne ma njàng mii njàngu mag la ci nit ñi bëgg nañ ko te Yàlla may na la ci. Ci laa dem nag ba concentré wu ci Baye bu baax, di ko bàyyi xel ne ci concentré wu.
Macha Allah. Ba tey mbokk yi, ñu fàttali leen yéen a ngi ànd ak seen site internet Darou Marnane TV ci studio Tawfekh. Ñu dalal ki nga xamante ni moo di Serigne Mame Thierno Gueye Samba Wade, di taalibu Serigne Atex Mbacke moom Serigne Cheikh Awa Balla. Kon xam naa ba tey dañuy àndal rek dégluwaat tuuti rek ci njàng mi te dellusiwaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. توبة نصوح الجالبة للفتوح. حمدا لربي غافر الذنب لنا، قابل توبنا للطفهم بنا. ثم صلاة مع سلام مسدم على وسيلة سفيهنا الكريم محمد والآل وصحابه ما خفي رسا بل الإنابة. آسى وإن اليوم خندم من كل ما جنيت مصحفا إسدهج لهم في خير تاهت الجلال للخير. وسرت للهوى وللشيطان ونفسي والخلق أسيرا جاني. فقلت تائبا بلا تواني مبتقيا غفران ذي الغفران. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا اقبل توبنا بجاه خير كل خلق أحمدا. عليه صل ثم سلم سرمدا. واغفر لما تهت بالجنان، واغفر لما نطقت باللسان، واغفر لما لمست باليدين، واغفر لما مسيت برجلين، واغفر لما نسرت بالخينين، واغفر لما استمحت بالأذنين، واغفر لما أكلت بالبطن وما بفرج قد خسيت يا رب السماء. واغفر لما قدمت بفضلك، واغفر لما أقرت بمنك، واغفر بجودك لما أسررت، واغفر بلطفك لما أحلمت، واغفر لما حلمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم أحلم، واغفر لما حلمت مني وحدك في حمد أو في خطأ بحفوك، وآتني حسنة في دنيا وفي غد ويسرا لسعيا، ولا تؤاخذ عبدك ضعيفا بدخفه إذ لم تزل لطيفا. واغفر له واغفر لوالدي، واغفر لكل من نمي إليه، واغفر لشيخه وشيخ شيخه وشيخ ذاك شيخ ثم شيخ، وللجميع المسلمين ترى والمسلمات لهلم جرا. وصليا مع سلام قد كفى على سفيه سفهاء المصطفى والآل وصحب أهل الأرض ما نال تهب قبول توب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Barke Sëriñ Tuuba.
Mu ngoog, sëñ Maam Thierno Gueye la. Waaye sëñ Maam Thierno, fan nga dëkk ci Touba?
Man Jannatu Maxwa.
Jannatu nga dëkk. Tey ku soxla woon sa contact, sa numéro téléphone pour bëgg laa jot nga ñëw jàngal ko, moo xam mu di programme guddi fanaane ko wala am ngont, nan lay def ba mën a am yow sa contact, wala ci manager bi ba tey lay jaar, wala ñaari numéro téléphone yëpp, soit mu yow wala sëñ Seyna Aline?
Boo ma woowee ci 77 628 98 21 ak 76 271 71, ñaar yëpp boo ma ci woo, bu soobee Yàlla da nga ma jot.
Aha. Kon du jar muy Du jar muy jot Seyna Aliou.
Seydina Aliou tamit encore. Kay, numéro Seydina Aliou bu diggee ne la ko jox. Waaw.
Ah, kon baax na. Kon ba tey mbokk yi, yow ne ko déggandoo, maanaam numéro téléphone am yooyu itam mooy numéro yi nga xamante ni ku si jaar di nga mën a jokkoo ak moom. Sëñ Maam Thierno, ndax boole woon nga ci njàngam alquran?
Waaye ñun nag doon naan jàng école lañ doon jàng.
École.
Waaw, école arabe. École français lañ njëkk a tàmbali ci dëkk bee ñu yaroo muy Battal. Fa lañ tàmbali suñu njàngum nasaraan, waaye benn at rek lañ ko jàng. Bàyyi. Ñu tuxu si Touba, moo tax ñu dagg sunum njàng. Bi ñu dikkee fii nag fi lañ tàmbalee di jàng arab. Sunum njàngit ñu ngi ko jeexale ci école Daaru Xudus yi ci pencum Daaru Xudus ci wetu mbaarum Liwaawul Hamdi. May jaare foofu tamit di siyaare Sëriñ Serif Lo, xalifab Sëriñ Siré Lo. Di jël siyaar bi di ko ci Sëriñ Moustapha Bassirou Lo. Moom sa sëtub Sëriñ Siré Lo. Jamono ji ma fay jàng sax moo nekkoon mudir ca jamono jooja. Ñu ngi koy siyaare bu baax ak njabootu Sëriñ Siré gépp.
May nuyu baax a baax Serigne Bassirou Lo, moom itam di setub Serigne Siré Lo Sanosi, nekk di yëngu fële ca Ndakaaru, di ko ziar baax, di ko jaajëfal. Serigne Mame Thierno, wax nga ko sànq, njàng mi ni nga xamante ni noonu nga koy defee boobaak léegi, nga ne tàmbalee goo di fayeeku. Lan moo waral tàmbalee goo nag di fayeeku? Xëy na sax duñ ko tuddee ak fayeeku, waaye ku ne xam na ne ku am ngont wax la ko, da ngay bàyyi sa yite dem ca. Bu dul ak fay itam, man maslaa mi nga war a seex ak ñoom, naka lay demee?
Waaw, loolu moom nit ñi ñu ngi nuy woo ay jàng, ñu ñëw ñu masla jox nu. Waaye nag ñun li ñuy doxee ci njàng mi dañ cee xaw a waroo ak jàngkat yu bari. Ndax ñun bi ñuy tàmbali ci njàng mi dañ koo boole woon ak jàng métier. Ñuy def soudeur menuisier métallique. Def nañ ko 5 ans. Biñ ci jógee ñu dem marché Ocass di fa jaay. Ginnaaw bi laa fi jóge waat nekkaat ci beneen liggéey, dellusiwaat ba léegi instant yi dama ciy yëngu ci wàllum jënd ak njaay. Maak Seydina Aliou ñoo bokk marchandise mu ñuy jaay, daanaka ay yére la ñuy jaay. Waaye nag ñun loolu moo tax daanaka buñ amee jàng dem jàngi, buñ jàngi dañuy nekk ci sunu liggéey ba nit soxla. Loolu moo tax ñun fi mu toll nii boo nu yëgaloon tey say jàng ñuy jóg di ñëw, dañuy duñ dikk ci yow naan la yeewenu, dañuy dem. Ñun buñ jógee di ñëw, paas ba ñuy yor, ba ñuy indi ak ba ñuy delloo, ñun dañ koy faagul suñu bopp. Buñ dikkee duñ ca tànn naan baax baax bi comme ça fexe njàng mi, xool njàng mi baax na rek nga siif fexe faa lijjanti ko, déedéet. Maanaam li olof di wax rek, wax boo ci dee fay bor wala nga ciy leble doo ko sóoraale. Ñun buñ ñëwee ci jàng, maanaam daal ni ma la ko bëgg a waxee, suñu yëpp daal dañ koy waajal suñu bopp door a ñëw.
Waaye sëñ Maam Thierno, xam nga itam àdduna bi daf lay seetaan, te itam ku dégg nii ngay waxe nii mën na kaa jàppee ak yombal ba tax mu woo la, soo nga bëgg koo teg ay sart mu ne lu waxee woon nii. Moo tax may gën di leerluwaat bu baax a baax ci téléspectateurs yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel. Tey jii nee nga da nga am sa métier di liggéey, wante nit ki am programme am woo la, am ngontam, ngay dagg sa métier di dem, te am ak njaboot, am loo warloo ak ñoom. Tey jii tey nga dem jàng ba noppi, tàllal say loxo mu ne la jërëjëf, loolu itam xaw naa doy waar de.
Waaw, waaye xam nga fi mu toll nii sëñ bi, dara jërul yàkkamti. Léppay ñëw. Teraanga ji sëñ Tuubaa moo ko yor.
Est-ce que
lépp dina ñëw incha allah. Ñun loolu la ñu gëm. Parce que ñu ngi koy suñ soxla, ñu ngi koy faje feneen. Fii dañ ciy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bis bu demee ba xasida yi nangu nu, sëñ bi ñuy tàggaleeg loolee dinu féetale ci lii kese kese kese, dina nu yoral suñ lépp. Dina nu yoral suñ lépp.
D'accord. Léegi jàngkat yi nga xamante ni ñaareel ñoom it dañuy faral di dajente ci biir programme, kenn kenn ci ñoom, maanaam dañ koy daje rek bokk ko di ko def, dañ ciy faral di nemmeeku ak xaw a boddi konte. Loolu ba loolu yow dalu la?
Ah, loolu moom man daluma. Bu amee gënul, ndax lii muy xasida yi ñoo ko bokk te mënuñu koo jeexal, te kenn ku ci nekk fa nga ca nekk, fa nga ca nekk séentu asamaan jërul toppal ba xool. Boo amee gënut. Man nag moom yàlla dogal na bokkuma ci. Man déggoo li ma la wax. Man tey bu fekkee da nga maa yëgal say jàng, boo ma yëgalee automatiquement rek dinaa xam man jàng yi ban waay ban taxawaay laa ci war a taxaw. Ci ni nga ma ko yëgale. Tey da nga boo defoon say jàng tey ñu bokk nekkub jàngkat, nga yëgal ma say jàng, jël say jàng ni diwa moo may jàngal jàng ya, man na maa ñëw en tant que coloré ak jàngkat. Waaye su sama yitte matee wala su ma fa toogee ba benn heure ba, dama lay tàggu ni la maa ngi dem, ndax su ma xëyee suba am naa lu ma war a defi. Du ma fa toog di xaar. Su fekkee nag yow da nga maa yëgal jàng yoo xam te ne da ngaa bëgg man ma jàngal la, wala da jàng yoo xam te ne dama ko bokk ak sama moroomi jàngkat, ma ñëw nga bëgg ma jàng fa, dinaa xam ni yow bis bi cër bi ma maanaam dafa am loo bokk ak loo moom ak lu la boole ak loo doonul dara. Loolu boo ko xamee rek da ngay daal noppalu ci lu bari.
Yaa ngi ma doon wax ne ma màggaluk Daaru Muxti kër sëñ Ateex, programme boobu yow yaa koy yor, ndax itam da nga koy ci yaatal jàngkat yi, sa mbokk jàngkat yi.
Waaw, foofu noonu kër sëñ Ateex jamono ji kii ma Bamba Gueye bii tey roy Muudu Galas Mbaay moo koy fanaane.
Mamor Thiam mooy jàng première heure ba. Waaye dafa nekk bis boo xam si ne bu dikkee may woo, ndax daanaka jàngkat yi fay ñëw yëpp Mamor Thiam maa ko fay indi. Suñ Mamor Thiam ñoo bokk koñ, maa ngi koy siyaare bu baax moom itam. Maa ko fay indi ak yeneen jàngkat yu bari ca foofa. Sëñ bi ni ma fa nekkee taalibe ni la fa sama yeneen moroomi jàngkat yu bari doone taalibe ca kër ga. Yàlla dafa dogal nag cër boobu nekk sama loxo, ma yor programme mu njàng ma. Su ma dikkee damay jox ku nekk mu jàng. Yenn saa yi sax du ma fa jàng. Yenn saa yi nag moom ma jàng ba mu yaatu, waaye yenn saa yi du ma jàng. Dem naa sax ba ci ndeysaan Baye Aliou Niass, maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér, di jëwriñ ci kër gi nekk dëkk njib. Yenn su ma jàngul sax dinaa ma del jàng, del jàng, daa bëgg moom may jàng. Waaye programme balaa yor, su ma dikkee sama wëllëri jàngkat yépp dama leen ko yëgal bu ndaxuk yaatal rek. Su ndikkee ku nekk jàng, ma xool heure bu ma ciy jàng ma jàng balaa Mamor Thiam a ñëw. Bu sëñ Mamor Thiam tàmbalee moom bu jàngee day jox sëñ Bamba gi mu fanaane.
Jërëjëf.
Mama bi dëkk fii.
Sëñ Mama wax jërëjëf. Kon xam na bala ñoo laa bàyyi nga yëkkatiwaat geneen xasida ñu terminé jokk door a ànd ak sa ménagère, ban appel ngay lancé tey ci maanaam jeunesse bu Touba ci programme yi ci wàllum njàng mi, ndax dañu gis ne lu ëpp bu dee ci animateurs yi yaakaar nañ ne bu ñuy animé teguñu yeneen jàngkat yi xaadim wala akasaak yooyu du ñu am kii, te war na si ne leen a jàppale yéen ñi nga xamante ni ñoom dañoo nekkoon ci suufu escalier yi ba àgg fi ñu àgg tey, yéen itam ngeen ne ci escalier yi am ay jéego. Appel booy lancé ngir ñu gën leen a war a mën a jàppale ci programme yi, waaye jàppale leen itam ci communication ba fu ngeen bëgg a àgg itam ngeen àgg fa ginnaaw sëriñ bi nga xamante ni moom ngeen ci yaakaar.
Waaw, xam nga ñun moom, ñun jàngkat yi ak techniciens yi yor programme yi mënunoo dem saa ñoom, ndax ñoom buñ takkee seen rajo teg installé la ñuy teg jàngkat yi ñoo koy wax. Programme yi ñuy amee xaalis jàngkat yi ñooy am programme woo leen. Mosoo gis technicien boo engagé programme mu jàng, man mosuma ko gis. Jàngkat mooy engagé programme yóbbu leen. Kon jàppalante gi moom ñëpp la war. Yow jàngkat bi boo amee programme, bu fekkee nag amu ko sa matériel bopp wala nga am technicien boo xam, parce que loolu tamit da cee am solo. Nga am technicien boo xam da ngay ànd ak moom, ndax tey son bi ngay génne yow sa voix, nga am technicien boo xam da ngeen di ànd chaque jour, day dem ba maîtriser ko. Ba tey bouton yi fi mu koy baaxal chaque jour, bu fa àggee sax da koy daal di maîtriser. Loolu tamit bu fekkee nag amuloo loolu, du tee ngay jàpp ci gars yi, ñoom tamit ñuy jàppale jànkat yi. Leneen ci des mooy jànkat yi ku ci nekkit ngir yàlla nga boole ko ak dara, ndax mënuloo judd ci Bàmba ji, sa baay judd ci, sa maam judd ci, maa ngi jégalu ci kàddu yi, nga xëy judd ci di yëkkati ay xasaayit ñu di la ko tere. Kon buñ la ko teree am na dara, xëy na yow da ngaa gis njëriñ lu mu gisoogul, wala ñoom ñu am lu dina lu lay dawal te xamuloo ko. Léegi boo ci nekkee mel ni man, dama lay ñaan ngir yàlla boo xëyee nga jéem a nekk ci dara. Boo bu lay jàng dikkalee nga dem jàngi, boo jàngiwul nga dem liggéey, dina tax doo jaay sa ngor. Ndax xam nga tey sëñ Masamba mi di sama wëlëre di kilifa, ma jékki-jékki rek xëyee sama këram, xaw ma sëñ Masamba fanaan na ci kër ga, xaw ma sëñ Masamba fanaan na xaalis, xamoo fanaan na wér, xamoo am na fu mu bëgg a xëy dem, nga jékki-jékki rek ñëw taxaw ci buntu këram commencé madda. Amaana sax mu am fu mu doon bëgg a dem te lam yor ci la bëggoon a solo gaasuwaal te mun laa romb te joxu la dara. Léegi nag loolu da ngay dem ngir liggéey, ku la soxla jàngal ko la. Man foofu laa nekk.
Merci, muy lu am solo, muy message la boo xamante ni wax dëgg yàlla bu ama am solo la, Serigne Mame Thierno Gueye. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat xasida goo xamante ni moom nga waajale woon tëjtal émission bi, ñu door a ànd ak sëñ na Aliou Cheikh Nager. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Sëriñ Basiru moo manan danaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Yow Paate Jang def ci bayit laa la digal wutal kayit. Te soo noppee nag ma ko yet ngir seere si lu yomb la. Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom la koy xamal. Ndax sunu sëriñ la moo ko jëbal te mu ngi daaru kenn la. Maa bitu cay jikkoom yoo xam ni war na jëpp doom ju nekk di ko roy ci moom, da mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën tawa. Ñemeeb dogal xam la ko war ute wala kuñ yónni la. Kersa ki teggin moo ko am tamat wala renel naam. Du xeeb du naw moo bari jom ñeme tam dara du tax mu res ba dem. Wii dey du wàññi ak gëmam maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko gisee diisoo ñam war a diisoo lum la digal def na ko teelum tere lum bàyyi la.
40 kilomètre yu war la Cerno tolo maa ko war. Danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ni kooki kenn la. Xoolal nga xool xool bay saman ka leen xatale moo fi daan. Bajo bi moo ñàkkoon ki ñaan amul morom kenn la. Bam xëye Mbàkke Kajoor daa romb jàpp romb las jaarul mi na ma waru fas ta booba teeru lu gàtt la. Daarul Manaan ak Daarul Minan am danuy teen ñëpp a ngi naan duutu nu naan ndoxi sayaan. Jaaraama Seex Awa Balla, jaaraama Seex Awa Balla. Moo gor lu cag ca la sasin toj lu boron ji ak sasin. Sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bob dëgg la. Moo toj cinkooli toj colom toj njat mi génne fay ñalaar. Gaynde yowoon ca biir di bu xamu dàq leen tey jatti la. La dale biibi ba jaxon jàpp ko daangol di baxaw. Muna murit bu leen taxaw dem leen ko daa dawit na la. La dale ndanku ba ndayoor jàpp ma xoñ Cerno ko gor. Moo gor balak yakku dar kor dar ba gor bu mokk la. Kardus gu rëy ak dani doom lay jox dandi ya di fiyem. Yoo xam ni fu mu toll di boom ca booba tawet na la. Keroog la gor lu cabb ngir gor ndunk ku jallu gi lu ngil. Ni gaa ñëwee leen ba wut lu bel ñi gor ba tiit yi jatti la. At ya ca des la toj ko saak lu mbi dawal fa kos. Teewul mu daldi fi tasu ni gaa ñëwee leen ba ko bel. Kabel la dem Daru Salaam waaju ko dëkk am salaam. Amidun Jóob ma nga dëkk alxames sa baay sedd na la fekkoon na Ceerno ko mu det am biloor ba lépp sedd. Ba gaañee kudel kudel mu set tey loolu lépp jatti la. Ku ma sa ñëw ak foo jóge mu dalay nango jege. Daat lay wutal tool bu jege naan la dëkkal fi bayil. Noo mën a mel du la ñaaj te loo mën a amit du la laaj. Te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Du laaj asaka mbaa andalu du jéggi dégg na daa xel. Du toog ci mbedd ni galof Mbakke sa melo wi jomb la. Jaaraama Seyxinal Karim yaa jara sant jara yéem. Tiitar nga wute nga Karim yow ku la am sax ñàkku la. Yawmal xames lanu ne mes ci sari sa bani mes. Ci basasin lan mu jagis sunu waaju baax ja ci Yàlla. Taxawlu naa Seyxinal Basir nang nu defal kulla nasir. Dunya ki laaxira buur Mbakke sa baax gi jomb la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb si Awa Balla.
Jërëjëf, looy jeexale?
Waaw, li may jeexale mooy kàddu siyaare ak sant ak balu ñëpp ak di dellu rek di santaat sunu wasila, sunu yaakaar, sëñ Xatix Mbakke ibnu sëñ Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak njaboot ga ñëpp, sëñ Ahmadou ki rakam, di siyaare waa daayira ba ñëpp, di siyaare waa Touba Battal nga xam si ne man fa laa yaroo lépp, tey ñoo ko def ci man, sama wajur wu jigéen fa la gënee àdduna. Di siyaare sama famille waa ngi tàggaar, di siyaare sama waa kër maam sëñ Mor Baraan gi Kalsaan, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci sama baay Cheikh Gueye mi nga xam si ne mooy xalifa ba, ak samay doomi baay ak sunu waa kër ga nga xam si ne fa laa jóge, di muy sama kër ndijaay ma nekk fa. Maa ngi ñaanal sama ndijaay Ibrahima ak ay magam Omar Tall ak rakkam yépp ak njaboot ga ak sama soxna ak ñëpp. Maa ngi ñaanal xarit yeeg soppe yeeg wël rek am di jàmm yi, di la siyaare, di ñaan fi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di wax tamit soppe sëñ Maam Thierno Gueye Samba Wade, maa ngi leen di jox fii rendez-vous, di wax nan abonné ci site bi, di ko bàyyi xel te xam ne maa ngi leen fi jox rendez-vous beneen yoon incha allah, dina leen fi indiwaat leneen bu soobee
Incha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant yow itam bu baax a baax, di la gërëm. Xam naa waxtu wi sax li ci des bëreetul, waaye da nga àndoon ak Seydina Alioune Sène, ñu bëggoon koo dalal mu nuyoo moom itam, bu ko defee feeñ ci plateau bi, ñu laaj ko tuuti rek ci ay laaj. Nekk Seydina Alioune Sène ànd ak Serigne Maam Thierno Gueye Samba Wade di manager am. Seydina Alioune, dalal ak jàmm ci studio Tawfekh Darou Marnane TV. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare si Massamba Gadiaga, di siyaare suñ buntu ci Xaadim Rasul, muy Serigne Mamor Mbacke mu Daaru Salaam. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacke Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Seydina Alioune, ngay manager u sëñ Maam Thierno. Dégg nga xasida yi mu fi yëkkati, Tey yow, ndax sëñ Maam Thierno, lan moo waral tey ji mu tàmbu la nekk nga def la ngay manager, te ku ne xam ne manager yombul, lan moo waral lool?
Waaw, sëñ Massamba, maam Thierno wax na ko léegi ci waxtaan wi. Man ak moom dañoo yàgg. Depuis école Diouf la woon ba léegi, boobu ay tout tànk lan. Yaakaar naa boobu maa ngi am ay presque 10 ans. Moom mu am ay 14 ans, 15 ans. Booba xaw naa yàgg. Ñu nekk ci loolu ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fa dem jàngi métier. Man ma bàyyi ko fa dem liggéey. Yàlla dogal it ñu bokkaat marché Ocass. Yàlla dogal it lu bari ñu ciy diisoo. Lu njàng meeg leneen. Xëy na nag nit boo dee ànd ak moom, si ay jikko yi tax ngeen di ànd, da ngeen koy bokkule wala ngeen am fu ngeen ko bokkule, moo tax ñu mën a ànd, waaw.
Ku ne xam ne ku la magewul 10 ans moom yéen a bokk génération, waaye xam nga ba tey ci wàllu manager mu nekk loo xamante ni confiance moom la nit ki di am ba doy loola ba jox la. Tey yan qualité nag nga mën a gis ci Mame Thierno mi tey ji ba nangu doon manager am?
Waaw, li ma njëkk a gën a apprécier ci moom mooy dignité. Waaw, mooy dignité, personnalité. Man mii di wax ak yow, am na suñ dëkk bu nekk fii ci Touba Ndong, yóbbu naa ko fa mu jàngi. Waaye bi ma ko fay yóbbu, li ma gën a neex ci moom, léppam dafa doxe maanaam personnalité, ndax amul lu muy lijjanti ci njàng mi. Am na loo xam ne bu ma ko naree jox sax, man mii di ànd ak moom, danaa ma déedéet, teel sa xaalis, man maa ngi liggéey, maa ngi def leen njàng mi, dama koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Man nag képp kuy ànd, ku may àndal, li ngay def da nga koy def ak dignité, parce que man ci loolu laa nekk, ak fulla ak fayda. Loolu bokk na ci li tax man nangoo nekk manager.
Est-ce que itam ci beneen wàll gi itam sa xel nekkul itam yeneen projet yoo xamante ni yaa ngi koy bëgg a defal muy gën a améliorer am njàngam ci kanam, léegi-léegi itam bu fekkee ne am na ñu ko soxla ci wàllum programme, nga fexe bay masla ak ñoom ngir am luy dugg ci poosam?
Waaw, loolu am na, ndax léeg-léeg sax bu demee programme mu jàng ba ñëw, am na yoo xam ne soo ko naree jox day bañ. Mais man maanaa ko nag dee ko jël. Ndax it bu du dara ki ngay jàngal ba xolam sedd, bu yëkkatee dara jox la, jëlal.
Surtout xaside yi.
Rawatina xaside yi. Te loolu dara gënu ko. Moom daal wute na ak jàngkat yu bari vraiment, parce que jàngkat yu bari ni ñuy def, léeg-léeg sax dina may dajeeg ak yeneen ci programme, yeneen jàngkat, mais ni ñuy doxee ak moom ni muy doxee moom vraiment wute na.
D'accord.
Loolu nag bokk na ci li tax ma gën koo bëgg daal. Ànd ak moom waaw.
Ok, sa dernier kàddu bu mujj ci émission bi.
Waaw, émission bi moom maa ngi koy rafetlu bu baax, ndax lii tey jii ko amoon ay yitte la. Waaye maam Thierno bi dafa toll ci man foo xam ne lépp loo xam ne da caa nekk rek dama ko koy maanaam jàppale. Moo tax ma bàyyi li ma doon def lépp, ànd ak moom ci bis bi. Di rafetlu wax dëgg fi Yàlla invitation bi. Maa ngi koy rafetlu bu baax. Di nuyu sëriñam di xaritam sëñ Mahfous Mbacké, ndax bu Yàlla dogalee ban ñëw fii, xëy na ci moom la jaar. Waaw, Yàlla dogal na it dem nañ ci ay télé yu bari. Waaw, waaye nag ñëw gi fii moom ci moom la jaar. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di rafetlu ay kiyam. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, émission baa ngi noonu. Ñu waaw, sa numéro téléphone fàtt naa ko sax, numéro téléphone bi encore, ndax doon na wax ne itam mu nga joxe sa numéro téléphone.
Waaw, sama numéro téléphone dafa am tigo bi 76 487 07 19. Numéro Orange bi 78 195 27 45. 78 78 195 27 45, loolu mooy numéro Orange bi.
Ah waaw, muy numéro manager am, muy képp koo xamante ni rek soxla nga ko, boo jaaree ci sëñ Seydina Aline mi di nga mën a jot sëñ Mame Thierno Gueye. Sëñ Mame Thierno Gueye joxe woon na numéro am ci biir émission bi. Boo ko defee yaakaar naa kon contact baa ngi noonu, képp ku ko soxla rek boo jaaree foofu di nga mën a am seeni contact ngir mën a waxtaan. Di leen jox dig daje, di leen sant, leen gërëm bu baax a baax a baax ci plateau bi. Di sant itam sëriñ Mahfous Mbacke moom sëriñ Ateex, ndax sama xarit la lool. Wax dëgg Yàlla, bi mu gisee rek ndeysaan maanaam statut bi dafa dal di am mbégte lool ba wax ñu ne lu ñu bëgg daal mooy sëñ Mame Thierno Gueye mi ñu dalal ko. Yàgg nañ fee dalal nag jàngkat bu nekk ndax yaakaar naa ko ci wax sëñ Daam Diop doon na ma ko wax, jàngkatu xasida di roy Samba Waar di nekk ci Daaru Salaam, moom itam jaar na fi ak ñeneen ak ñeneen. Kon xam naa kon di leen wax rek ne leen mu ngi noonu, di ko sàkku itam ci mboolem ñi nga xamante ni ay xaritam lañ, ñu gën a abonné bu baax a baax a baax.
Ndax yaakaar naa ni dañ amaat ak moom yeneen i plateau. Kon di leen jox dig daje rek ba alxames ak jàmm ak beneen invité. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم يا زايلي أنشر بتحسيمي يوم خروج سيقنا القديم.